Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey maa ngi fii ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, fekk fi jigéen ñi nga xamante ni ñooy préparé, incha Allahu rabbi, le 22 bii di ñëw, sargal ki nga xamante ni mooy talibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog suñu ay jigéen, jiital ci suñu yaay Soxna Asukan Sall, soxna Mame Gouda Taxa, Amina Ndiaye Ngalgou ak ki nga xamante ni moo géré communication bi di sunu yaay. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy le 22 bi ñuy préparé. Yaay Asukan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Bëggoon rek nga wax ñu préparation bi, lan ngeen ci nar.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, di nuyu waa Sénégal, di wax ni préparation bi li ko waral moom mooy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Jigéen ñi nga ànd, ñi ànd ak moom, dañoo gis lu am solo li nga xamante ni moo ngi koy liggéey ci biir Tivaouane, ñu fas yéene ko delloo njukkal. En même temps aussi moom mu def lancement wu financement wu ji population Tivaouane à hauteur de 100 millions. Donc te loolu moo gën a tuuti ci li muy def, parce que la mu yóbbu hôpital, ku ko gis, yóbbu ko district de santé, yóbbu ko poste de santé de Médine, boole ci 3 millions, nga xam ne maternité ba dañ ko commencé woon depuis 2008 ba léegi mënul fexe ba pare. Moom mu jël 3 millions ni lii dama koy joxe pour ñu commencer ñu eggale maternité bi, fu mu yem damay ñëwaat. Li mu def ci jeunesse bi, li mu def ci terrain handball bi de 12 millions, li mu jox étudiants yi, surtout nag étudiants yi, ndax kenn ku nekk ci ñun am nga doomu étudiant bu nekk université. Dans l'ensemble des universités du Sénégal, fu ci nekk jël na fa ñaari appartement jagleel ko xale yi Tiwaawan. Kon kooku vraiment jigéenu Tiwaawan war nañu koo delloo njukkal. Wax ma.
Pourquoi jigéen ñi kese quoi?
Non, jigéen ñi ñoo gën a sensible, ñoo gën a yëg li nga xam ne def nañ ko. Comme par exemple tey jii bu ma ëmboon, ma nekk en travail di wasin, dañu daan def ni dama jël appareil di dégloo. Léegi nag da ngay dañoo am monitoring boo xam ne ma nga ca maternité ba, da ngay gis ñu bu ñu ko tegee ci sa biir, da ngay gis sa doom ni muy yëngoo ci sa biir. Donc loolu ay.
Ablaye Ndiaye Ngalgou moo fi indi.
Ablaye Ndiaye Ngalgou moo indi loolu. Bokkul ak échographie yi nga xamante ni dañ daan génn di dem ba Thiès di ko fa defi, ay électrocardiogramme, ay écho-cœur, ay fibroscopie, ay endoscopie. Vraiment matériel bu sophistiqué de dernière génération la indi Tivaouane. Ba pare ci sur le plan de l'éducation aussi, mu jël ci temps Covid bi, mu yóbbu fa lu am solo, ndax dañ ñu woon école Tivaouane mënuñu ubbi ndax matériel bi doyul. Mu jël encore xaalis bu bari jënd ko matériel pour école Tivaouane yi ubbi. Mieux que ça, mu jënd sept imprimantes de dernière génération, CEM bu nekk mu fas yéene faa yóbbu benn ak lycée. Bokkul ak table banc yi, bokkul ak jàkka yi, 37 mosquées yoo xamante ni nii moquette na ko, ciment na ko.
Li ci des da ngay bàyyi ñu àggale ko ak
Waaw, effectivement, bala maa wax lépp, Bala maa wax lépp, waa day am
boo waxee lépp. lu ci des. Xam naa ko da nga may joxal Mame Gouda Taxa micro bi rek, incha Allah. Jërëjëf maam, dégg nga sunu yaay li mu wax. Xam naa ne bu ma ko bàyyee sax mu wax lépp, parce que Ablaye Ndiaye, yaakaar naa ni ma koy déggee, li mu wax dafa bari. Yow tey ji boo doon yokk ci li nga xamante ni mooy le 22 bi, parce que sargal boo ko déggee mooy dafa am ku jëf ñu war ko delloo njukkal. Lan moo waral ngeen xalaat ko, yéen jigéen ñi, pourquoi pas góor ñi?
Waa, merci El Hadj. Gannaaw bi ma nuyoo waa àdduna bi yëpp, damay yokk tuuti rek ci li honorable député Assoukane Sall wax. Li nga wax dafa am, ku deful dara doo dégg dara. Ablaye dafa def, moo tax ñu koy delloo njukkal. Xam nga def def bu wër, macha Allah, Sénégal, Tiwaawan ba génn Tiwaawan jëm ci région ba egg Sénégal, yomb ku ko def ci doomu Tiwaawan. Ablaye Ndiaye Ngalgou nag dafa nekk nit boo xam ne honorable wax na ci côté santé, man damay dugg ci social, parce que dafa mën a dimbali néew di doole. Te ku xam fi nu dëkkee fii ci Tiwaawan, bari na ay néew di doole. Te Ablaye suy def, xàmmeewul ku mu àndal ak ku mu àndalu, parce que danoo toll ci terrain politique boo xam ne am na ñoo xam ne suñuy def danaan la joxal ma ki mu àndal, waaye bu lay sant danaan la joxal ma koo ku ànd ak man ak ku àndul ak man. Di faj ñi nga xam ni dañoo néew doole, lépp ci social la bokk. Toujours dama koy wax, day faj ba faj ku mu xamul, di dimbali ba dimbali ku mu xamul. Honorable wax na léegi affaire santé. Bu ñu demee hôpital Massamba Sall, à part bagage am fa def bi mu indi bagage, 2 millions de francs la ci boole. Nga dem hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, ñoom nee nañ bu ñu daan évacuer 10 malades par semaine wala par jour, léegi du ñu yóbbu deux malades la ñu yóbbu, parce que matériel bari Ablaye Ndiaye Ngalgou moo ko fa yóbbu. Soo ñëwee ci volet bi nekk mu sport, tey jii mu xool waa club bu Tivaouane yëpp ci côté yëpp.
Mu xool ni suñ dee déplacé wu dañuy am ay problème, parce que man xam naa ci dara, bala ñu daan dem dañuy wuti di keti, mu dem wuti deux bus.
Mais bus yi, est-ce que ñëw na? Maa ngi koy dégg mais egseegul.
Waa, xam nga ki la wax bis yoo xam ni peinture nañ ko ba pare, bu soobee Yàlla, incha Allah, El Hadj, samedi le 22 soo leen ñëwee, yéen waa Ndokh TV, di ngeen fekk bis yi tege, dinañ ko indi teg ko, parce que Ablaye Ndiaye.
Kon Samedi ngeen di livré wala bis yi?
Incha Allah.
Kon waa Tivaouane ñu doon wax naan bis yi da ngeen ko fekk ci àll bi, peinture ko noonu, wan ko waa Tivaouane, kon daal bis boobu daal lay.
Nit la boo xam lu mu wax dina ko def ci kàntanu Yàlla. Yàlla rek mooy def, mooy nësal, xëy na def li mu war a def lépp, mais moom nekk na nit boo xam lu mu jàpp di war na ko, dina ko def. Nit la ku baax, nit ku yaatu, nit ku yëg, nit ku oyof. Ñu ngi woo nag waa Tiwaawan gépp. Tiwaawan danoo bëgg ngeen génn le 22, incha Allah, ngeen ñëw terrain UPIS, ñu ñëw sargal sunu waa ji, ñu ko merci, jaajëf, jërëjëf Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, li nga def waa Tiwaawan delloo nañ la njukkal. Maa ngi bàyyi ak Amina.
Jërëjëf.
Mu eggale.
Jërëjëf maam ci kàddu yi. Ku dégg ni ngay waxe xam ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moom ci sa xol bi la nekk. Waaye nag ñun waa Tivaouane ñooy laaj. Amina, maa ngi lay ziar. Léegi lan ngay wax ci le 22 bi? Le 22 bi moom seen yëf la.
Papa, maa ngi lay delloo ziar, di la wax nag dangaa woon naar ci goxum soow, ndax boo nee Amina Ndiaye Ngalgou laaj ko ci le 22, loolu mën naa ne. Kon ñuy woo waa Tiwaawan gépp yëpp, Tiwaawan gépp nag, di woo catholique, di woo laayeen, di woo xaadr, di woo murit, di woo jigéen ñi surtout, ndax fii ku fi falu rek jigéen a la fal, ku fi dëjoot jigéen a la dëj. Kon ñi ngi woo jigéen ñëpp, di woo waa Tiwaawan ak li ko wër, waa Siinu Xaali, waa Bijjiw, waa Kër Ma Làmmin, waa Kër Ma Sàmba Dégén.
Di woo village rattaché yëpp.
Waa village rattaché yëpp ñoo ngi leen di woo. Waa Kër Saala Dërgën di leen woo ñoom ñëpp ci bis bi.
Daayira yi nag du ngeen?
Daayira yi ñu leen di woo, daayira yëpp buñ dugg ci lim, ndax xam nañu daayira bu nekk fa mu nekk ak Waaye duñu dugg ci loolu.
Mais Ami, est-ce que bis boobu du ngeen dem? Amina, est-ce que du ngeen dem ba bis boobu noonu nit ñi duñ fa xaj? Parce que ñi ngeen woo ñëpp xajuñu foofu de.
Waaw, bu boobaa dañuy xam ne borom bis bee toll noonu rek. Bis moom du tuuti élage, borom lay tollool. Te xam nga l'homme de l'année duñ ko tuddee ku deful dara.
Kan mooy l'homme de l'année?
Sama Ablaye Ndiaye Ngalgou, président mouvement And Defar.
Est-ce que
Moom la ñu tuddee l'homme de l'année. L'homme de l'année nag duñ ko tuddee ku ne yàcc. Déedéet, ku def rek lañ koy tuddee. Moo tax ñun jigéenam ñii nag doore ko ci suñu yaay yi, mu génne ci xalaat bi seen làmmiñ mu rafet ba bëgg a dee, moo waral indi sargal bi. Ndax bu mbir amee rek dara, bu dara amee rek dara tax.
Dëgg la.
Ba tax na ñuy woo Tiwaawan gépp di wax ne nag le 22 ku ko fekkee sama ka taxaw.
Jërëjëf Aminar. Tey nag sama yaay Nene Camara, yow yaay gérer communication bi.
Asalaamaaleykum mbokki déglukat ak seetaankatu Ndokh TV. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, dama lay wax ni tubaar fakàlla, macha Allah, ku def lu rëy da ngay am lu rëy. Te ginnaaw ba ngeen gi ceebu nag day dëndale, amul xàjj amul seen, li ñu yëngal la ko yëngal la ko ëpp doole. Te ci loolu la moo ñu tax moo ñu motiver tey ba nu jóg. Ablaye Ndiaye Ngalgou, tabaar fakàlla, macha Allah, ku ko xamul it war nga koo dégg. Ablaye Ndiaye Ngalgou ca santé ba, lépp lu manqué woon Tiwaawoon, manqué ci fi nga xam ne mooy hôpital Dabakh, mu indi ko. Da fi ma lay njëkkee mooy coopération décentralisée, mu ngi fi gëjee woon ci Moustapha Niang. Moom mu am ay partenaire am, tubaar fakàlla, macha Allah, yenn conteneur jële ko bitim réew indi, ni fenn doyuma lu dul Tiwaawoon, fa nga xamante ni fa laa juddoo, fa laa màgge, fa laa yaroo. Diggante Jinge rek ak Tiwaawoon kenn mënu ko fee génne. Tubaar fakàlla, macha Allah, mu indi jox hôpital Dabakh ba mu doyal, mu yëkkati dem district sanitaire bii ci Kër Maas jox ko ba mu doyal, mu yóbbu poste de santé bu Médine jox ba mu doyal, mu ne naa jéggi dem Mboro mu doyal. Kon xanaa ko dugg na ci département bi. Mu ne loolu doyu ma, naa dem ci région bi, dem li manqué woon Thiès ñu koy wëri Dakar, di ko wëri ci biir réew mi wala bitim réew, mu ñëw jox leen ko ay matériel sophistiqué. Duma ci dikk, gars yi dugg nañ ci. Waaye Ablaye yemul foofu de, dafa ñëw dugg ci social bi ba mu jeex tàkk. Mbënd mi amoon na fi, tubaar fakàlla, macha Allah, ñu gis ko fi muy distribué ci ceeb yeeg lépp lu fépp fu Macky Sall teg tànkam teggi rek, Ablaye teg na fa tànkam ni ko maa ngi ci sa ginnaaw, gënoo maa bëgg Sénégal.
Rawatina. Mais yaay booy, est-ce que yooyu yëpp nag baax na quoi, mais est-ce que Ablaye mu ngi projeté pour emploi des jeunes quoi? Est-ce que Ablaye mu ngi ciy xalaat?
Maa ngi ñëw ak yow ci Ablaye li mu def ci ay def defam loolu noonu bi mu génnee mu jaar ci baax baax yëpp. Ablaye dafa yemul foofu di, ndax tubaar fakàlla, macha Allah, ku dimbali jaboot, dimbali doomam, dimbali nga réew mépp. Ablaye Ndiaye, enseignement, kenn ku ne xam ne ni boo bëggee def cim réew takk taxawal takk ndombay tànk wala nga mën a tekki, il faut nga am foo jaar.
Ablaye Ndiaye ni kenn du ma jiitu ci enseignement ba, def fa lu kenn deful. Tubaar fakàlla, macha Allah, juróom benn université yi ci biir Sénégal yëpp Ablaye def ca loxoom. Waaye nag mu jël ay bourse, jël ay licence jox ko xale yi, jël tubaar fakàlla, macha Allah, ay imprimante de dernière génération, ni xale yi da ngeen di imprimer di fay, bu mu leen ci fekkati, kaay leen, man Ablaye Ndiaye Ngalgou ma defal leen ko. Mooy solution, kooku mooy faj gàcce yi, mooy solution de Tivaouane, la lumière dans la lumière, kookoy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Tubaar fakàlla, macha Allah, loolu yëngal ñu jigéen ñi, ndax nag jigéen, ah, tubaar fakàlla, macha Allah, nee naa leen lu mu bokkul lu nekk loolu du saf xorom. Te jigéen boo ko jiitalee, tubaar fakàlla, jiital nga doomam, waaye jiital nga càmmiñam ak borom këram. Kan moo fi des? Kon Sénégal jeex tàkk, ñun ñëpp ñu ànd takk taxawu nag ci ginnaaw Ablaye Ndiaye Ngalgou, jëf yu baax yi mu jëf ñu war ko cee mën a boole, tubaar fakàlla, macha Allah, ñu def ko ci. Dafa am loo xamante ni bii moo gën a neex, étudiants yi dañoo sonn, te kenn ku ne xam na ni jaboot bu ñëw tëdd fii añ mbaa nga ree di xaar sama doom ji ndax am na lu mu lekkee ci biir Ndakaaru ni mu mettee. Ablaye Ndiaye Ngalgou ni kaay ma wutu leen foofu yéen jaboot yi, jël 150 bourses jox ko étudiants yi, tubaar fakàlla, macha Allah, di leen defal. Ablaye Ndiaye Ngalgou mënuñoo wax lépp ay def defam ba mu jeex, kon waxuma la minute, waaye heure yi dina fi jàll jeex. Mu def ay licence professionnelle, waaye Ablaye Ndiaye Ngalgou yemul foofu de. Tubaar fakàlla, macha Allah, dani ñii liggéey ci Taïba, ICS ak MDL, kenn dëkku ci Tivaouane, kenn cosaanam fu ci biir Tivaouane. Lu ko waral? Dañu fee amul fii lycée technique boo xamante ni mooy former suñu doom yi. Ablaye Ndiaye Ngalgou ni bis waxuma damay xaar ba ngeen kii ma sama kër gi ma dëkk moomal ko sama bopp, pare naa pour jox ko ñu tabax fi ab lycée professionnel, ma jox ko doomi Tivaouane ne ñuy jàng am seeni diplôme di liggéey ci usines yi. Ablaye Ndiaye Ngalgou kooku mën nañ koo fay, dañuy delloo njukkal ci suñu asaka yéene ci moom. Mani la la yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. El Hadj Ablaye Ndiaye Ngalgou nag, jigéen ñi nag xool seen xol yëngu lool, ñu ne kii il faut ñu delloo ko njukkal. Mënuñu lépp waaye dañuy jéem rek. Ñu jàpp le 22, tubaar fakàlla, macha Allah, xel yeeg xol yëpp daje. Ablaye ni ba tey duma leen bàyyi de, yéen jigéen ñi gënu leen maa gore, xaar leen ba bés ba, duma leen may jën, dama leen di jàngal na ñuy nappe. Coow li, coow li, li nga xamante ni mooy financement yi ñuy wax, li fi président de la République indi, am ñoo xamante ni fii ñu ngi koy mbuboo. Ablaye ni weddi gis bokku ci, xaar leen ba bés ba. 160 femmes yi nga xam ne ñoo njëkk a déposé seeni kii, maa teg 100 millions, 100 millions la Ablaye Ndiaye Ngalgou jël def ko ci biir fii nga xam ne mooy Crédit Mutuel ak fi nga xamante ni bii mooy IMCEC. Ni jigéen ñi li leen gën a sonal ci financement mooy li ñu leen di laaj bis ne di leen ci sonal, kaay leen ma defal leen caution. 100 million la jël teg. Xam nga ni kooku mayuñu ay jën, dañoo jàngalu ñuy nappe. Bu bés baa 160 femmes yi jiitu nga xam ne ñoo njëkk a déposé, ñi ci des waxul nañu tëj de, nañ ñu ngi ci baran bi di ñëw, waaye ñooñu foofa laa leen di joxe seen financement. Ablaye Ndiaye Ngalgou nee na yemu ci loolu de, xejul ci émission bi de. Ah, kon xanaa dañ koy dagg rek.
Ablaye Ndiaye Ngalgou def ci mbaax yëpp xajul ci émission bi. Léegi li ma bëgg mooy nga wax ban heure exactement ngay woon ñu ñëw ci affaire.
15 heures la ñu wax, waaye man dama ne 14 heures na fekk ñëpp pare ñëw toog, rawatina nag ñi nga xamante ne bi ñooy teeru gan yi, war leen a tatagal, war leen a teg ci place. Hôtesse yi nga xamante bi tubaar fakàlla, macha Allah, sunu xale yu jigéen ñi ñu ngi fi, ñoom ñooy jiital gan yi yóbbu, mag ñi ñu ngi fi, tubaar fakàlla, macha Allah, kenn ku nekk fu ñu la teg nga teg fa, toog fa, ñu ànd ak yar ak teggin, ndax ki tax ñuy def bis bi kat yar ak teggin moo ko may, te yar ak teggin lépp lu mu la mayul dina la xaj lu ko ëpp. Macha Allah, le 22 ku ko manqué, manqué lu rëy, ku wute bis boobu wute lu rëy.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Seen jigéen ñi laa ñëwoon tey seet si, tabarkàlla, gis nga ko wax yooyu ñu wax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di invité yi ñëpp ngeen ñëw incha Allahu rabbi le 22 ci bayaalu UPIS bi à 15 heures la ñu wax. Képp ku am lu weex sol ko moo ci gën, boo ko amul nga sañse sañse bu rafet a rafet ñëw, ndax kat koo dégg ñun dañ koy sargal, def na mbaax. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.